Bismillah, mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey dañ leen di andil xadis goo xam ne mutafaqun alayhi la. Ibnu Omar moo ko nettali, Yàlla na ko Yàlla dotti ngërëm. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha taala yanhaakum an taxlifu bi aabaikum, fa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca teggin ya, ca xikma ya, su musaana dëgg saxaaba ya di waat ci leneen lu dul Yàlla, di waat ci seeni waajur, da leen di woo ba ñu ñëw, mu ne leen: lii de Yàlla daf leen koy tere. Képp koo xam ne mën na dem na boog ba mënula waat, na waat ci Yàlla, bu ko mënul na téye làmmiñam, na noppi. Kon nag ab jullit warula tàmmal làmmiñam lu ñor mu waat, lu ñorul mu waat. Waat daal daa war a doon loo xam ne daanaka mënula ñàkk, nga xam ne boo waatul amaana xat-xat mën na laa dikkal, wala boog ak loraange nga loru ca, nga door a waat ngir xëy na mucc ca, wala boog nga jot ca la nga bëgg. Waaye waroo nekk foo toll rek di waat, comme ni ko sama classe gi ñu bare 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 tàmmee. Ku ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud dafa wax wax joo xam ne gu doy waar la, waaye gu mat a setantal. Dafa wax ne waat ci suñu borom subhanahu wa taala wax lu dul dëgg moo ma gënal fuuf waat ci leneen lu dul Yàlla, doonte la may wax dëgg la. Lam ca jublu wax mooy bakkaarug waat ci leneen lu dul Yàlla moo féete kaw sax bakkaarug waat ci Yàlla, doonte la ngay wax du dëgg. Lu doy waar a ngi noonu. Kon nag yow jullit bi, na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tere ku waat ci leneen lu dul Yàlla, te moom de ñamu yar muy saxaaba ya daaw ñu waat ci leneen lu dul Yàlla, ak itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ko donn, te mooy boroom xam-xam yi nga xam ne boo xoolee seen téere yi doo gis mukk ku ciy waat ci leneen lu dul suñu borom subhanahu wa taala. Ñoo ko donnee ci seen sëriñ bu mag ba, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li hadis di bari bari, da ngay dégg mu naan: wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi koy giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxom, maanaam ci kattanam ak coobareem la nekk. Kon julit buy waat na waat ci suñu borom subhanahu wa taala, bu ko mënul mu noppi. Yow julit bi, bul xool mu ko jëmm ji wax, ndax jëmm ji moom amul solo, waaye xoolal wax ji ci kan la jóge, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla garanti ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Suñu borom ne woon nag yow julit bi: wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu, lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, jël leen, téye leen, xam ne ci man la jóge, bul sax hésité. Waaye wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere itam, suñu borom ne teg leen ko fa, bàyyi leen ko, xam ne ci man mii la jóge, man maa leen ko tere. Kon nag ak rëy dëgg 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 du ñu bëri liñ jàpp ne mooy rëy. Déedéet, rëy mooy xam dëgg ba noppi teg ci sa tànk di ko jéem a layal. Yal nañu suñu borom subhanahu wa taala musal ci loola. Yal nañu suñu borom subhanahu wa taala defal mucc ak xéewal, saxal ñu ci njub ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.